Noonu moom da koy fàtte far.
Moom da koy, waaw.
Maanaam laaju ko sax far.
Dañul. Yow nag mën nga bëgg, yow procureur, mën nga bëgg a tuumaal nit, tëj lu nit, nga jël lu ne nga teg ko ci kawam. Waaye boo demee bëgg am mooy jugé, moom dina xam lu xel nangu ak lu xel nanguwul.
Dëgg dëgg.
Waaw, mais yow ki nga tuumaal ba tëj Farba, ñoom ñoo ne la xaalis bi fee la jóge trésor, parce que gafa gi ñëpp bokk, nga xam ne du lu nekk mooy génne xaalis bi. Ñoom ñoo la wax ne la xaalis bii fee la jóge. Waaye yow nga taxaw ne 125 milliards la, ñu ne la noonoo sax, yéen da ngeen juum, 236 5 milliards la. Waaw, xanaa ko gor la.
Lamba.
Waaw, loolu Farba, xanaa loolu Tahirou wax, xanaa loolu yëfu gor la.
Dëgg dëgg Yàlla.
Te ki ñu jiiñ moo ko fàttali.
Waaw.
Waaw, nga ne ma.
Ki ñu jiiñ mu ne la sa waaw.
Man la.
Mu ne la non non non.
Yow man 200 sax laa jël.
Waaw.
Waaye diw moo ma ko jox.
Waaw, yow trésor moo ma ko jox, te trésor dafay am engagement, am mandatement.
Aywa.
Da ngay engagé ak kayit yëpp ñu yóbbu, ñu xool, vérifier ba pare, ba ñu xam ne baax na, ñu door a wax dama defar sa mandat. Bu baaxul, sa engagement bi mu ñëwee sa duñ ko signé, dañ la koy delloo.
Moom laa tuddee ingénierie financière.
Waaw.
Dafa gudd, yoon bu gudd la.
Yoon bu gudd la avant ngay fay. Léegi yow nga indi ko, ñu xool na ah baax na, ñu signé, nga dem defar mandat, nga indi, ñu viré, ñu jox la viré. Waaw, kuy viré ak ki joxe chèque, kooku day sàcc.
Déedéet.
Ah, dëgg dëgg.
Kooku blanchirul di sàcc, ndax bu fekkoon ne leneen rek ñu dem def ko en euro wala en dollar.
Dëgg.
Récupérer xaalis bi ñu indi la.
Te Ablaye Fall, trésorier général baa ngee ca fédération.
Waaw, léegi boo gisee oow ñu waa trésor, boo gisee oow ñu waa trésor, xam nga la moo tax? Abdou, xam nañ ne ils n'ont rien à reprocher ni à Farba ni à Tahirou, parce que boo amoon kon dinañ leen woo. Mënuñu baaxee noonu, parce que ñoom ils voulaient des preuves pour montrer comme quoi ñii ils ont détourné de l'argent.
Aywa.
Tu comprends?
Je pense que grand Omar, su ma terminé, dama am lu ma bëgg a résumer rek par rapport au cas de
Dinañ ko Amul benn problème.
Waaw.
Voilà.
Dinañ si ñëw.
Waaw, yaa ngi dégg. Donc bu fekkoon ne situation bi dafa nekk noonu, kon Tahirou heure bii du nekk fi mu nekk. Mais nag Yàlla nee nag, mais nag situation moo demee nii. Tey jii Tahirou da tollul foofu de, nee na yow état amel nga ma 600 milliards, ba pare apporter des preuves justificatives comme quoi l'état me doit. Président buy tukki, premier ministre, jet privé moo koy yóbbu. Dañ ko ko jox. Ñi ko jox seen dëkk ñoo ko defar ba mu am jet privé. Ñu koy dem ting tong, ñun am waruñu ko am ñun. Dañ ñoo gën ñooñu.
Déedéet. Déedéet.
Ñooñu dañ ñoo gën. Ba ñu war a mën a am ay milliardaires, ñu leen di lebal ba yor suñu 43 % de notre économie fii en Côte d'Ivoire. Waaw, léegi ñun Sénégalais yi ñu ne léegi vous devenez, il faut être des pauvres.
Bien.
Quelle contradiction! Voilà ce qui prouve que depuis le début jusqu'à nos jours, sur tous les dossiers, amul lenn luñ fa wax loo xamante ni ne tey gisuñu ko, tey gisuñu ko. Moo tax ñu bëgg a divertir Sénégalais yi. Divertissement bi mooy lan? Indi beneen combat pour ñu fàtte lii. Mais lii duñ ko fàtte, parce que dañu génn saako bi, ñu xëccaat leen ci biir saako bi, parce que dañuy bëri ji, il faut ñu dugg ci biir saako bi.
Nañ ci duggaat.
Non, il faut ñu dugg ci. Donc loolu moo tax ma ne leen yéen li ngeen di def nii ay yëfu caaxaan la. Kii wax na léegi léegi Dansar, mais Dansar lettre de confort lañ ko jox. Nañ dem laaj ñiy defar Boeing 737 yi état Sénégal war a commandé.
Commandé pour Waaw.
Air Sénégal. Waaw, léegi ñooñu lan lañ leen jox?
Mais loolu effet d'annonce annonce.
Waaw, non, mais lan lañ koy joxe? Lan lañ leen jox?
Ministre bi moo ko certifié, est-ce que du Cheikh Diba mi?
Ñëwaat.
Waaw, non, moo ko joxe. C'est-à-dire, c'est pour te dire, Dansar bi muy wax, nit day bénéficier wu ou lettre de confort ou lettre de garantie.
De garantie.
Ah.
Oui, lettre de garantie. Mais yooyu c'est tout à fait normal.
Très bien.
Ci yooyu ngay basé wu pour teg. Maintenant pôle financier ci moom ñoo sonn, te am na benn magistrat bu ne leen tôt ou tard, c'est un magistrat qui avait dit ça, da ngeen di périmé.
Waa pôle judiciaire
Waaw, parce que liggéey bi ñu leen sant nii mënuñu ko, dañuy sonn, il peut pas continuer. Donc li am solo mooy Sénégal warul toll fii.
Nañu bàyyi Farba Ngom mu ñibbi këram dans la mesure où ñoom xam nañ ne Farba séqul kese ak Tahirou.
Dëgg la. Déedéet, xaaral gara Omar, xaaral, doguma la. Xam nga lu gën a leer. Sila moom mi toppaate.
Rapidement.
Nga xam ne nee na maanaam c'est-à-dire Tahirou Sarr lay topp, comme jox da ko war a jàpp ci yoon. Képp ko Tahirou jox da ko war a jàpp. Ma lay yëgal ne yow Sila, Tahirou Sarr jox na waa Touba ca kanam 280 millions. Te jàpp nga fi Wally Seck ci 210 millions, kon bu ko xeeb. Bu dee nag justice ngay doxal, waa Touba ca kanam a nga ne. Wala daa am ñooy kii ak ñooy bàyyi, ñu ngi lay déglu nag. Képp ko Tahirou jox, jëli ko mu ñëw. Comme nee nga alali Tahirou lewut. Waaw kay, ak waaw Basir.
Financement.
Waaye man daal li ma wóor te wóor ma.
Ba ñu ne Covid am na.
Waaw.
Joxe na 1 milliard.
Moom Tahirou ci ndoddu Tahirou.
Moo tax ma Léegi daal bu dee kum jox, bu dee daal alalam, alal ji day balancer. Ku mu jox nga jëli. Jëli nga Farba, d'accord, nangu nañ. Mais Touba ca kanam.
État yoral nañ ko 600 milliards.
Déedéet, yooyu yëpp sori na. Mais dama ne Touba ca kanam, yàlla nañ fi yàgg te ñoom ñëpp. Tahirou jox dugaloon na fa 280 milliards millions pour def ko addiya. Bu dee nag da ngay jàppi ña nga noonu.
Ok.
Bu dee am nga fit nag laa wax. Waaw kay.
Farba Ngom séq na ak Racine Sy.
Racine Sy bu RTS.
Non, bu
Bu King Fahd Palace, oui.
Waaw, non, c'est-à-dire que ça, non, c'est-à-dire que dafa am fu mu bëgg a dem sax. Dafa am fu mu bëgg a dem. Ñaar lañ ci gën a convoqué ci bu dee homme d'affaires. Tahirou Sarr la ak Racine Sy. Yéen ñëpp xam ngeen ne il a été convoqué, entendu. Ñu war a ko wax, déglu ko waat sax ci biir décembre bi dañ ko doon dégluwaat. Waaw, léegi la moo tax fu ñu toll ak foofu?
Leen laaj.
Ça veut dire que dañu nekkoon ci logique de règlement de compte.
Absolument.
Parce que ñoom ñëpp ci même dossier bi lañ leen oowee. Ci dossier scientifique bi ci lañ oowee Farba, oo Tahirou, ci lañ oowee Racine Sy.
Ak Wally.
Ak Wally.
Ah, ak Wally. Waaw, léegi qu'est-ce qui s'est passé ba ñoom ñii séq ñu tee jël Tahirou ak Farba dugal ci prison bi?
Très bien.
Nañu bàyyi ñooñu muy Tahirou Sarr ak Farba Ngom, nañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Loolu mooy dëgg. Yii ñuy def nii yëpp amul benn sens. Maintenant nag Dañ yaakaar ne la stabilité d'un pays wala l'instabilité d'un pays wala la stabilité du pays sax, c'est parce que kenn marche.
Comprendre nañ léegi.
Mais marché yi am moo gën a garaaw. Du santé, du administration, du jakartaman.
Déguerpissement yi.
Du étalagiste.
Waa.
Du ñuy jaay téléphone, du ñuy jaay karo. Réew mi ku ne yaa ngi yëngatu.
Bien.
Te bombe boobu moo gën a garaaw bii di ñëw. Nañ def beaucoup attention nag.
Très bien. Mame Gueye, ñu dellu si waat nga def résumé.
Dama déglu tout à l'heure sama frère Abdou, mais également grand Omar mu wax.